La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàggaat loolu ànd ak wér, waaye di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Modou Mbenda, xalifa général de Baye Fall, di ko ñaanal Serigne Mouhamadou Fadilou mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Abdou Sakor Fall, waaye di ko ñaanal sóoru Mame Mbène Ndiaye muy Cheikh Moustapha Fall ibnu Serigne Abdou Sakor, ndax Serigne Abdou Sakor moo ne woon Moustapha laay caatloo, dina gudd fan, dina fi yàgg te dina liggéey. Yàlla nañ ko ànd ak moom. Jëf ji mu jëfal magam ju baax ji mooy Cheikh Mouhamadou Fadilou. Ñi ngi feggoog jëwrin Aliou Ngouti Mbaye. Cheikh Moustapha, dégg nga kàddu yii mu wax ci jëf ji nga xamante ni jëfal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine.
Ndeysaan sëñ Xaadim, sëñ Ngaari, ñu ngi lay ziar, waaye bala ñoo sori rek ñu musul ki seytaane, wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Di sant yàlla bu baax tey wax asalaamualeykum mboolem jullit buy teewlu suñu kàddu yi. Di sant bu baax ay di ziar sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, yàlla na fi yàgg te wér. Noonu la ñuy ziyaare jëwrinam ju mag ja, muritam bu mag ba, sëñ Amdi Modou Mbenda, yàlla na ko fi yàlla yàggal, wéral ko ba mu eggale bépp naal bu mu amala maamam Sidi Ibrahima Fall. Ah Xaadim Sey, tey moom taxawaay bi ñëpp xam nañ ko, xew-xew bi ñëpp xam nañ ko. Lenn rek moo xew, dara xew lu dul jébal addiya, te ki jébal addiya daana ko jébal du lu bees. Sëriñ Amdi Moustapha Fall moom sëriñ Abdou Sakor Fall di jébbal ay addiya yu mu daan jébbal magam sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Abdou Sakor Fall. Loolu jaadu na. Ñu sant yàlla nag ban ko fekkee, ñu sant yàlla ba ñu yàlla suñu boroom boole ci liggéey bi, ndaxte umpale woo ni ndeysaan keroog bi Baye Amdi doon tàggatoo ak waa Sénégal fii le 15 janvier, ñoo ko ànd man ak yow ca Mbour, ñoo defandoo plateau ba Touba TV. Macha Allah, ñu egg ca bis ba keroog le 10 février, non du woon le 10 février de le 15 janvier. Ndeysaan waa Sénégal dajale fa addee ju takku, su ma juumul ci 10 millions, di som boo xamante ni si nii macha Allah, macha Allah, macha Allah, luñ ci dolli rek addee yi sori. Waaye ñu jóge fa tuwaar fa kalakaar, macha Allah, jàll dem seeti diaspora bi nga xamante ni ay wëlërëy Serigne Moustapha Fall la, man la ko àndal, ñu dem dikkaat ci jàmm. Ñu ci sant yàlla bu baax a baax a baax. Ba tax na foofu na rek laay daal di taxaw di jottali cantuk sëriñ bi ci waa Sénégal ak waa diaspora ak bépp jullit boo xamante si tabal nga sa dërëm ci liggéey bi sall bi nga xamante ni si ni lu dul loolu ñoru ko, muy liggéeyal maamam, waaye liggéeyal baayam ba sëriñ Abdou Sakor Fall. Waaye nag tuwaar fa kalakaar, macha Allah, jébbal ay addiye magam sëriñ Fallu. Nag yi ñu ngi leen di yeewi ñu noonu ñuy dem, ñoom Pape Baye Fall nga nele, ñoom daaw ñu ngi nele di tekki nag yi di yóbbu benn benn ko sëñ Fallu, nga xam si ne xaar ñu lu dul ñu yóbbu ndogu yi, wàññi ko ñëw, ñu ànd ak ñoom ndànk dem jébbale ji addiye ji, jébbal nag yooyu noonu ñu yóbbu, boole ceeg ay millions ñu takku nan ko daan defe saa su nekk, boole coog joxe almet ni ko xosal taal lu la neex defal ñun nga liggéeyal yoon wi rek. Waa kër sëñ Abdou Sakor Fall bañ a yooy ci yoonu murit, taxawaay ba suñu bàyyi sëñ Abdou Sakor Fall amoon, macha Allah, ñu xam ni kët gan ak njolloor gi ay gaynde la fi bàyyi. Waaye nag bàyyam day gaynde, rëbbkat ba rëbbi na dikk na, waaye indil nañu ndawal, ñun ñëpp ñu ngi mos. Nan ko sant, nan ko gërëm, gannaaw bu ñu ko santalee magam yi sëriñ Fallu, sëñ Mourtala, sëñ Mourtala, sëriñ Bada Fall, toor fa kàllakaar, macha Allah, ak bépp njabootu sëñ Abdou Sakor Fall gu jigéen gu mu fi bàyyi. Magam yi ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, ndaxte nag peccum niir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya, ay magam ñoo ko jàppale, ay magam a ko jàppale de. Gannaaw nag moo seexal ay magam, waaye daa fekk ay magam jàppale ko ba mu mën leen a seexal. Bàyyam ni daal li ñu mën a wax daal mooy jàmbaari Cheikh Fall la joo xamante ni si nii jar naa ñaanal. Kon ñi ngi sàkku ci mboolee mu jullit mu ñaanal ko mu gudd fan te wér ba eggale liggéey bi ba mu egg nam ko bëgg a yeggalee. Toor fa kàllakaar, macha Allah. Waa Europe nag kenn demul ñu des, waa Sénégal kenn demul ñu des. Sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay yu rafet yi nga xamante si am nañ ko ci. Képp ku ci tàbbal sa ab dërëm tey jii ni bu déwénee yàlla nga am lu ko ëpp, yàlla nga am lu sut sa njort ci barke maam Cheikh Ibra Fall. Ñu sant mbooloo mu julli mi ñu doon teewlu tey, kontaane bu baax chaîne bi nga xamante ni si nii 24 actu may actualité, n'est-ce pas? Ñu leen sant di leen gërëm di leen ñaanal seen chaîne bi fi ngeen bëgg mu yegg fa, yàlla na ko fa yàgg yàlla yeggale ci barke maam Cheikh Ibra Fall. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëf Aliou Ngouti Mbaye, kàddu yi am na solo loolu. Sëñ Cheikh Faye, ñu ngi lay siyaare bu baax, moom mii jógee ba Fissel Mbadane ñëw ci jëf ji Baye Amdi Fall doomi soxna Mbène Ndiaye, waaye yàlla na gudd fan terew ci Njare Ndiaye, war ko jébbal Serigne Fallou mi nga xamante mooy xalifa Serigne Abdou Sakor.
Auzu billahi min sheytaan rajim wa inni auzu bika wa shuriyata min sheytaani rajim.
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Barke borom Tuubaa, jaaraama maam Cheikh Rafal. Ah jëwriñ, jërëjëfati, ndax bés bi dafa rëy ci ñun lool. Ndax li tax mu rëy ci ñun mooy li liggéey sëñ Moustapha Fall bii, képp kuñ ci woo dañ laa bëgg a dimbali. Ndax kaay leen jëriñu, kuñ ci woo war ngaa daw ak xël. Ndax ñun de waa Fissel ak waa Mbour ak waa Joal sant nañ Yàlla bu baax gannaaw bu nu suñu borom booleeg sëñ Moustapha. Ay ndaw lañ toll ci àdduna, waaye ban xamanteeg moom ba léegi mu ngi ñuy dimbali, di ñu teete, di ñu jëriñ, di ñu nemmeeku. Kon bu ñu ñëwee ànd ak moom ci liggéey bi, noo ngi sant Yàlla bu baax te di ñaan sëñ Modou Moustapha Fall yan su borom guddal fanam te wéral cëram ba lépp lu mu li yéene ci liggéeyu maam Cheikh Fall bi mu àggale ko. Sama kaddu du ci gudd ndax yéenay sunu jëwrin, bu ñu leen fekkee bu ngeen waxee rek mottali na. Jërëjëfati jëwrin.
Jërëjëf Serigne Cheikh Faye, jógee Fissel Mbadane ànd ak délégation bu am solo. Nag yaa ngi muy jëf ju rëy ji, muy nag ay xabon yu mag lay jébbal magam ju baax ji at mu ne, muy Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Abdou Sakour. Waaye Serigne Abdou Sakour moo ne woon Moustapha lay catloo dina gudd fan, dina fi yàgg te dina liggéey. Yàlla nañ ko ànd ak moom liggéey bi muy liggéeyal maam ci biir réew mi ak bitim réew. Di gërëm Aliou Ngouti Mbaye mi nga xamante ni mook Serigne bi ñoo àndoon def tournée internationale, ni ko Serigne bi waxaatee war a defaat tournée fii ci Afrique ak mboolem ko fi fasante. Yaa ngi bàyyi sa yitte dëkk Louga, waaye ji di ndajeeru Serigne bi, bàyyi sa activité yëpp. Lu mat 5 weer a ngi nii ca Touba Linguère lañ tàmbalee ba ci Mbour, fu Serigne bi teg tànkam moom teg na fa tànkam. Kon ñi ngi ñaan Yàlla na sunu borom yokk say xéewal ci jàmbaar yi nga àndal muy Cheikh Moustapha.
Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf ci ñaan yi. Waaye nag ñun loolu moo nu war, ndaxte gis nga àdduna amul solo te dara desu fi lu dul liggéeyal ku baax. Te ku baax ku mel ne Cheikh Moustapha dafa naqare gis ci jamono ju ñu ne. Booy wër ku baax ba gis Cheikh Moustapha Fall, jàppal te xam ne dootoo gis ku ko gën. Ku bëgg lu baax, ku koy xeeñtu, ku ciy dox saa su xëyee ba ngoon jot mu dem tëddi, lu mu am jël ko jox ko, te ku mu jox war na laa jox, te ñam war a jox rek lay jox. Damaa fàtte sax jële la mbiri joxe ak nangule, waaye ku déglu tey jii nii li nga xam si mooy kàddu yi mu fi yëkkati di kàddu yu digle, mooy nañu téye suñuy loxo, na kenn ku nekk taxawu moroomam, bu kenn bëgg alali kenn, nañu góorgóorlu, nañu jàppalante, nañ fi bàyyi alali jàmbur, nañu bàyyi mooy Yàlla, nañu moytu mooy Yàlla, nañu sax te jéggalu, te buñu lu ñu jéggalu lu nekk lu ñu tuub buñ ca dellu. Loolu waxi jullit rek la, waxi lislaam la, waxi ku baax la, waxi kuy digle lu baax la. Cheikh Moustapha dañuy ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi, wéral ko, ndax mooy sunu njariñ. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëf Cheikh Moustapha. Seydina Alioune moo seexal ay magam.
Dëgg la.
Cheikh Moustapha moo seexal ay magam. Cheikh Moustapha moo noppal ay magam. Cheikh Moustapha moo féexal ay magam. Cheikh Moustapha day pees bu raar ci yoonu murit, waaye Cheikh Moustapha day pees bu raar ci yoonu Baye Fall. Cheikh Moustapha ni mu mel amul ci Mbàkke, amul ci Mbusoobe, amul ci Paaleen. Mooy Moustapha man tànnee fa njare di ko bellihaat, di ko bellihaat ba ci soxna Mbène Ndiaye mu tedd mii. Ndax demoon naa cuurul, wax naa ko sànq, tooru baay Buri Ndiaye, waaye nag yee bëri lool, waaye Samba mën a ràññee. Waaye ku sa yaay togg reer barkeb Kaaba ga jooju doom du fande. Liggéey bépp soxna Mbène Ndiaye mu tedd mii la. Cheikh Moustapha ku Cheikh Rafal ameel bor boo gisee moom mu fay la, ndax ni mu demee ak Cheikh Rafal day mbokkum Cheikh Rafal ñaari yoon. Da nga naan maam Yacine Mbaye Ndiaye mi bokk ak maam Seeni bu Ndiaye, soxna Yacine Mbaye Ndiaye, soxna Ndiaye Ndiaye, soxna Roqee Ndiaye, soxna Ngaye Ndiaye, soxna Ngaye Ndiaye moo mel ni maam Mbène Ndiaye. Maam Mbène Ndiaye lañ dénk sëñ Abdou Sakkoor ci suñu nopp, mu am ci benn bu barkeel muy Cheikh Moustapha mu sëñ Abdou Sakkoor. Baa xam nga ne Cheikh Abdou Sakkoor bëri woon na ay Moustapha.
Waaye paaka ku mu rey cat laa la rey.
Barki maam Cheikh Rafal, Cheikh Bamba am na Moustapha, Cheikh Ibra am na Moustapha. Diggante Maroot ak Safa kuy aji war nga faa jaare wala doo am aj, waaye sëñ Abdou Sakkoor am na Cheikh Mouhamadou Moustapha. Cheikh Moustapha bu dee ree ma ngay joxe, bu dee muuñ ñëwal jege, bu ngeen toogee te kenn laajul mu bel ndeer nu fa Touba Linguère. Ke gën nday, Ke gën nday, ke gën bàyyi, gën rakk ak doom bi laay Moustapha doo maas sóoru maam benn Njaay.
Ren gileem la ñu reyal. Ren gileem la ñu
Gileemu tukkal la ñu reyal Touba Linguère, berndeel ñu ko.
Dañoo yëy ba doyal.
Ñu dem Touba Linguère, jóge fa ñëw Mbuur.
Ñëw Louga.
Cheikh Moustapha jikkoom mel na ne Ñëw Louga sa kër.
Linguère ñëw Louga sama kër. Le 15 décembre fa la màggal màggal gu rëy.
Ndeysaan.
Le 15 janvier.
Ndeysaan.
Màggal màggal gu rëy. Croisement Saly. Ñu jógee Saly nag door fa Kalakaar, macha Allah. Le 17 la ñu départ wàcc Paris la France. Jóge Paris la France dem Italie. Màggal màggal gu rëy kër Serigne Touba gët nekk ca Zingoña. Door fa Kalakaar, macha Allah, ñu jóge fa dem màggal màggal gu rëy ci dëkk boobu nga xamante ni si ne nag moom mooy Genève. Waaye mu def ca yëfi
Genève dama fay taxaw.
Ndax daa am monument bu mag ci lislaam, muy école, muy Serigne Babacar Mbow, Serigne Cheikhouna Mbow mi xalifa Serigne Babacar Mbow. Serigne baa ngi lay siyaare, mi ngi sa ginnaaw, mi ngi lay ñaanal, muy Cheikh Moustapha Cheikh Ibra Fall moom Serigne Abdou Sakour ñaanal na Serigne Babacar Mbow foo ci Genève.
Ñoo ko ànd man ak moom ca Genève, ñu wàccal ko fay kaamil, ñaanal ko Cheikh Moustapha taxawu ko taxaw bu rafet, taxawu taalibe yi, dolli leen ci yoonu Baye Fall. Boobu leen fa jógee jàll Zurich, ñu egg fekk fa Mohamed Ijaza, waaye ñu fekk fa Yaaram Diop, fekk fa Baye Fall, ñu yëkkati turu Yàlla wa. Maanaam Cheikh Ibra Fall, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ay Baye Fall la jël tas leen ci àdduna bi fépp, fépp fu ñu teg suñu tànk ci Europe ay Baye Fall lañ fa fekk.
Ak sëñ Lamine Fall Suisse.
Laay lay la la.
Genève Lamine Fall.
Lamine Fall ak Serigne Alioune Badara Diop mooy jëwriñ ja. Ëllëg lan war a fas yéenee def loolu nga xamante ni si ni moom mooy seen daayira ba nga xam si ni weer dimanche bi mujj ci weer wu ne lan koy def.
Ak Mohamed Thiam Baye Fall.
Sànq lay dégganteeg taalibe ba nga xamante ne si nii moom la fa Serigne Moustapha am, fu mu dem am fay taalibe. Dañoo egg rek mu jébbalu ci moom, ñu jébbal ko saw ma ni ko laaxi suba yaa koy toog ndax yaa fi njébbal mu bees, pour xamala rek ni la diaspora ba ña nga fa, waaye desuñu gannaaw, ñoom it ñi ngay liggéey, ñu ngay góorgóorlu ci yoon wi. Kon Yàlla nañu Yàlla suñu borom dolli sutura, dolli ñu kattan, te fayal ñu sunu maam Cheikh Ibra Fall, te Baye Amdi ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ndaxte liggéey bi kawe na, macha Allah, kawe na suñu njort, te ñu koy sant bu baax ba mu ñu ci boolee, ndaxte wax dëgg Yàlla jomb nañu. Jërëjëf Xaadim.
Serigne Saliou Ndiaye, ku ne xam ne le 31 mars guddi Cheikh Ibra Fall gi muy 20 fan yi foofu ci Italie la koy amal, di mbokkum Serigne bi Mohamed moom nga wax nekk Genève tamit, le 30 tamit day def guddi Cheikh Ibra Fall foofu ci Genève.
Xaadim, le 30 boobu may wax, man ak sëñ Moustapha dañ fay dellu, dañuy dem dañ koy màggali. Jébal addiya ji moo ñu fi indi. Fii ak 2 ba 3 fan bu ñu noppaloo rek dañuy daal di dugaat ci roppalaan gi dem fekke ji loolu noonu, ndaxte Cheikh Moustapha kat moom Italie, taalibe yi ca Italie loolu leen wax lu dul Baye Moustapha ngi nii, Baye Amdee ngi nii, seen xol du sedd. Te amul màggalu 20 fan gu am Europe gu sang bii di teewe su di tardé, su ko tardé sax taalibe yi ni ko ah sëriñ bi ren moom wax dëgg Yàlla wéetal nga nu. Te moom it dafa mën a ñeewantal aw nitam, ba tax na ci li ma lay wax rek mooy njëbbal addiya ji moo ñu fi indi, waaye dañuy delluwaat ànd ak ñoom loolee noonee ñi màggalu 20 fan yi nga xam ñoo ngi koy defee ren ca Pescara, nga xamante ni si ni ma nga nekk ca ginnaaw Rome, fa lan fas yéenee dem ndeysaan màggal fa 20 fan. Ndaxte nag màggal googu ah murid yeeg Baye Fall ya nga xam si ñoom ñoo nekk foofu ca diaspora bi dañu ànd juboo ki ni dañ koy def par région. Italie nag seen région dafa rëy, bu nee Lombardie dafa rëy, day lang Brescia, lamb Bergamo, lamb Milan. Bu nee Piemonte dafa rëy, day lamb Balocco, lamb Torino, lamb Fano. Bu nee Liguria dafa rëy, leneen ak leneen la. Loolu la ñuy wax naan Emilia Romagna ak yeneen ak yeneen. Waaye ren nag région ba aaye nekk région de Marche ak nga baal ma damay xaw a juum, waaye fa Pescara bokk ak Rome, ñoom ñoo aaye ren, ñu fas fa yéen a dem màggali. Serigne Moustapha dana fa teew incha Allah ci kattanu Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha dina fa teew. Waa Suisse tamit ñi ngi wàcc le 30 foofu guddig maam Cheikh Fall, sëñ Mouhamed Baye Fall di ko ànd ak mboolem Baye Fall yi ya fa ne ak waa Paris tamit fa la ñuy zikkare foofu ca Zurich. Kon ñi ngi ñaan Cheikh Moussa Abdou Sakour suru maam Mbène Ndiaye, Yàlla na sunu borom yàggal ko.
Man ma way jooja waay, lay la lay faal Seex Amdi Faal a baax, sama ma gën ci góor ñi. Man ma way jooja waay, man ma way jooja waay, lay la lay faal Seex Amdi Daggo Saar, sama ma gën ci góor ñi. Mi ngi wax man ay jooja waay, jooja waay, lay la lay faal sako yaay Debbo Saar, sama ma gën ci góor ñi, yaa raw ca góor ñi. Lay la lay faal Seex Amdi Faal a baax, sama ma gën ci góor ñi.
Addiyaam ji yaatu, sëriñ baa ngi lay gërëm bu baax. Sëriñ bi nee na soxna Musli moo jëf addiya ci loxol boppam, yàgg na koo def, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke maam Cheikh. Man lu ma waay yéene bëgg ma koo defal, bul yàkkamti, del jéem rek, bis dina jot nga man ko.
Yàgg na koo jëf. Yal na Yàlla fay soxna Musli Jóob. Jàmbaar la lool. Waajuramu góor mook waajuru Cheikh Ahmadou Makhtar mi xalifab Cheikh Moustapha ñoo bokk lépp, ñoo bokk kokki. Sëñ Amadou Makhtar moo booleeg moom ca xel ko, moo ko woo téléphone paas ma ko ni ma xamante leen. Dem naa ba ci sëñ Amadou Makhtar, mu ne ma yow kat Sëñ Tuubaa moo jur sama wayjur, Cheikh Ibra Fall moo jur sa wayjur, te loo def noonu la, sama rakk nga. Ma ne ko loolu Mbàkke baax na, jaay naa lépp ak taalibi rek moo ma ñor, joxaat naa la lépp. Moo tax ma seere lool ci soxna Musli Jóob mu baax mii, si moom mii la lépp jaare. Yàlla na ko Yàlla fay. Moo càmmeñam lu baax li sëñ Masamba Njaay wàqi, yàlla na Yàlla fay leen. Jërëjëf, seen àddiyee ñëw na, lépp dina dugg ci liggéey sëñ bi, lépp lu ma waay jox dina dugg ci sëñ bi, dara du génn sëñ bi. Jërë ngeen jëf.
Da nga maa sant ni ma Aline Mbaye nañuy yaatal. Man ku bokk ci man da ngay yaatal, ndaxte yaatal mooy li nga xamante ni si ni mooy li sa maam Cheikh Fall bëgg, moom la bëgg. Te nag Fall sa maam Cheikh Fall kii la tiim daa yaatal, daa fekk Cheikhul Khadim Khadim Rasul nekk njaq su sedd su neex, ku dikk naan dem ba fa, mu dikk jël njaq si defar ba mu jekk, wut kopp bu sell teg ca kaw, ku dikk naan teg sa morom ñëw naan. Bu ñu amee cër gi Sëriñ Bamba wala ñu am dara ba koy yaakaar Sëriñ Tuubaa, Yàlla ak sa maam a tax. Kon Fall yaay borom yaatal. Waaye nag dinaa la sant, dinaa la gërëm. Sama jëmm ju xeebu ji, man sa sagarus ngéwal, sa sagarus ndongo sii nga def ma nii nga ma def, te xam nga, xam naa, Allahu xam na, sa maam Cheikh Fall xam na, ak dongo yi nga xamante ni si nii ñi ngi seere xam na ne leen rajaalo nangu naa. Ñett xamuñu nag, waaye ñaar xam nañu. Man dama lay sant Yàlla ci li nga ma boole ci sa liggéeyu maam bi, te dina ñaanal Fall, Yàlla na nga yàgg, Yàlla na nga yegg naw yoon, Yàlla bu la benn pakk fël. Li nga bëgg yàgg xam Fall, Yàlla na ko Yàlla defal. Te li nga bëgg leen dong la jaam ñi texe. Li nga wax moo am, koo jox mu bari la, ku la jox bari la Fall, ndaxte yow sa loxo bi dara du ci taxaw, lu ci digg nga jël ko joxe ko. Barke Cheikh Fall. Fall yaa dis gor, yaa di jàmbaar, yaa baax, yaay baax. Te nag yor xaalis nuru xaalis su ko gën, yow da ngaa nuru xaalis Fall, yow yoroo xaalis, yaay milliardaire bi ëpp xaalis ci milliardaire yi maam Cheikh Fall yi, doo moroomu góor. Yàlla na nga yàgg, Yàlla na nga wér.
Waa jërë ngeen jëf. Ba tey yéen a ngi ci fii kër sëñ Moustapha Fall ibnu Serigne Abdou Sakor Fall, feggoog Baye Jibril Kane moom Baye Mbaye Kane Xandi moom Cheikh Mourou Moussa, waaye moom sëñ Abdou Sakor moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Jibril, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare. At mu ne nga ànd ak sëriñ bi muy Cheikh Moustapha, mu jël nag yu bari jébal ko magam xalifaam muy Serigne Fallou moom sëñ Abdou Sakor.
Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci turu Sëñ Moustapha Fall moom Sëñ Abdou Sakor. Ah, Sëñ Moustapha nag lii muy def defalu ko boppam dong. Képp ku yaakaar Cheikh Abdou Sakor rek yaa ngi ci biir. Waaye nag da def soññee. Soññee bi mooy taalibe def amul lu muy ndigal, te ndigal lii Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa moo ko joxoon Cheikh Ibra, Cheikh Ibra di ko jëfe ba bàyyi fi Sëñ Abdou Sakor mu di ko jëfe. Man de fekk naa ca Daaru Fall ñu togg ay ndogu, Sëñ Abdou Sakor daa yónnee ca fasu ba Aliou Kébé wa ñuy wax mbongo, moo ko mu ne ko Aliou Kébé takkal fas, mu takk fas wu ñuy indi ko Daaru Fall, indi ndog yi fii ci Touba. Loolee nag jëf la joo xam ne ji ju dul réer mukk la, ndax suñu moo ko tàmbalee ci Cheikh Ibra ba mu wàcc ci Sëñ Abdou Sakor. Kon su ci Sëñ Moustapha de sof jëf ju toll nii, defalu ko boppam dong, waa kër Cheikh Abdou Sakor gépp la ko defal, waa kër Cheikh Abdou Sakor gépp la ko defal.
Ñoo ngi koy ñaanal nag ci kàttanu Yàlla, barke yonent bi, barke Sëñ Abdou Sakkoor, mu yàgg koo def, na ko yàgg a def te yàgg faa fekk kem koy defal. Ñun ñii koy seere nu yàgg koo teewee. Njabootu Sëñ Abdou Sakkoor gépp la ko defal, di doom, di taalibe, di ñëpp, ñoom la ko defal. Sant nañ bu baax ñëpp nag, nañ maase ñaanal ko saa borom yàggal ko fi te wéral ko, dolli koy xéewal ci kàttanu baayam bu baax bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Jibril Kane di doomi Baye Mbaye Kane Xandi moom Serigne Abdou Sakor Fall. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di ñaan sa baay bu baax bi Baye Baye ji Awa Mbeng moom Serigne Abdou Sakor Fall. Tey jii ku ne xam na ni xol yëpp sedd na, xol yëpp bég na ci jàmbaar ji toog muy Cheikh Moustapha Fall mu Serigne Abdou Sakor. Sa baay bu baax bi daa àndoon ak Serigne Abdou Sakor Fall. Tey jii ñoom ñëpp nekk ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Fadilou, ànd ak Cheikh Moustapha mi nga xamante ni jàmbaar la, at mu ne mu yëkkati lim bu am solo jébal ko magam muy sëñ Fallou mu sëñ Abdou Sakor. Yan kàddu ngay wax ci bis bi?
Asalaamaaleykum waa Paaleen, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di wax ni rek damay sant Yàlla ba ma duggee ci Baye Fall gi, ndax man doomu Bàjjaawoo Mbeng laa, di soxna sëñ Abib Mbeng, sëñ Fallou Fall di suñu xalifa ak sëñ Mourtala. Ñoo xam ne bis bi rek dañ ciy ñaan Yàlla rek, borom bis bi Yàlla na ko gën a man. Sëñ Tafa moom day nitu ñëpp, man day sama xarit, di sama waay, di sama wóolare, di sama xarit. Sëñ Tafa nëbbu ma daraam, sëñ Tafa sama nit la, sama xarit la. Dama koy ñaana ci darajey Cheikh Ibra, li mu man ren balaa déwén Yàlla na ko gën a man, Yàlla na fanam bu gudd, Yàlla na gudd fan lool. Mënumaa wax nag, may ñaan ci Yàlla daal, Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi ak sëñ Fallou defal jàmm, Yàlla na toog ba dafa indi ay millions ci darajey Mouhamed. Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, mënumaa wax nag, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Jërëjëf, jërëjëf.
Yéen a ngi ci liggéey bi feggoog Serigne Bara Kane di jàmbaar nekk fii ci tuut Daaru Fall Gojo, nekkal fa Serigne bi lu bari ci liggéey Serigne bi mu yor ko foofu. Serigne Bara, ku ne xam na ni addi ji Cheikh Moustapha at mu ne da koy jébbal Cheikh Mamadou Fadilou, waaye ku ne xam na ni ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ne xam na ni Cheikh Moustapha yokku na kër Serigne Abdou Sakor Fall.
Bismillahi seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bu tedd sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, sant sunu ñaari waajur, di sant Sëñ Modou Moustapha, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Tey muy jëf joo xamante ni bii képp koo xamante ni bii ab jullit nga mbaa nga di taalibe bokk ci kër Cheikh Abdou Sakor, xam nga ne sëñ Moustapha ni muy jëfe kenn jëfewu ni, ni muy doxit kenn doxewu ni. Loolu moom ñëpp nangul nañ ko, ñëpp nangul nañ ko. Koo xamante ni bii maanaam lépp lu mu am da koy jox, joxe nag ba nga joxe jeex, nga joxe la nga gën a bëgg jox ko say bokk moo gën a bëgg. Te man ànd na ma ak moom daaw ñuy jébbale sëñ Fallou di ko santal boppam. Ren jiit gis nga daf koo yokkaat, ku daan joxe 15 million, ren ji nga joxaat 15 million benn, xam nga ne yokk na, ku yokkul nag wàññi na. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Moussa daal jàmbaar la, Yàlla na ko Yàlla yàggal ko wéral, barke sëñ Tuubaa Seex.
Jërëjëf, Yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér, muy Cheikh Moustapha Fall ibnu Serigne Abdou Sakor. Jërëjëf Baye Mbaye, ba ci kanam incha Allah rabbi. Feggoog sunu yaay ji soxna Ami Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci liggéey bi nga xamante ni Cheikh Moustapha war na koo jébbal magam ju baax ji muy Cheikh Mahamadou Fadilou.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal, di ñaan ci Cheikh Abdou Sakor min amul lu dul moom. Yal na ngeen fi yàgg, yal na ngeen wér. Di ko tàmbalee ci sëñ Modou Fallou Fall mi xalifa ak maam Cheikh Abdou Sakor ak magam ak rakkam, yal na fi yàgg Fall te wér. Di ñaanal nag sëñ Moustapha Fall mii di joxe tey jii, bëgg na ñëpp Fall yaaram, bëgg nay magam, bëgg nay rakkam, bëgg na taalibe yi, bëgg na ñëpp. Ma dégg dem a ñaxana ñoom amuñu lu sëñ Abdou Sakor, lu mu taxan ak lu mu bari sëñ Abdou Sakor rek la koy jox. Maa ngi ñaan mu gudd fan ak wér ak yàgg fi ci wér lool Fall. Lépp lu mu naal ci yoonu kër maam Seera Fall yal na ko man, moo ke magam ak rakkam ak ñun taalibe yi. Ñun amuñu lu sëñ Abdou Sakor nag, mooy sunu lépp, mooy sunu ndey, mooy sunu baay, mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Jërëjëf Fall yaaram, lu waaye def ci kër sëñ Abdou Sakor rek ñun nga ko defal. Jërëjëf, ma dégg dem a ñaxana.
Waaw, jërëjëf Baye Mbaye, dañuy yëkkati jotaay bi ba ci kanam incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Mamadou Moustapha Fall ibnu Cheikh Sakor Fall nee na ginnaaw bu mu nuyoo mbooloo mi ñëpp, nuyoo bi gën a sell, bi gën a jot, nuyoo bi yëpp yëpp ñu ngi koy teg ci loxol magam yu tedd yi te Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakor Fall nekk ci bopp bi, ak Cheikh Mamadou Mourtada Fall, ak Cheikh Mortala Fall, ak Serigne Aliou Fall, ak mboolem njabootu Cheikh Sakor Fall bu jigéen gépp, ndax ñoom ñëpp ñu ngi nii ci baas bi. Soxna Nawee ak soxna Fat Fall, soxna moomi, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ànd ak ñi ñu bokkal Cheikh Ibra ñëpp, ànd ak moom ci bis bi. Kon Cheikh Moustapha nee na yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu taalibe yëpp nag, waaye di nuyu xarit yi, di nuyu am di jàmm yi, di nuyu dëkkandoo yi ak soppe yi yëpp, mi ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ndax kat liggéey bii nga xam ne moom la tàmbali, te ba mu ko tàmbalee ba léegi si deltuwu ci ginnaaw benn yoon, bët bu set mi ngi gën rek di jëme liggéey bi kanam. Muy addiya yi nga xam ne nii da koo ànd ak waa réew mi, ànd ko ak xarit yi ak soppe yi, ànd ko ak taalibe yi. At mu jot Cheikh Moustapha dafa wax ne dana fi indi lu ëpp li mu fi indi woon, ndax day wax ne at mu nekk gàccaayal at mi mu génnoon. Loolee firndewu na ren, ndax kenn ku ne xam ne yéen ñi nga xam ne da ngeen dajale woon seen i dërëm ak seen ñaar dërëm jox ko ko, mu dajale ko indi ko ci magam ju baax ji, mu toll ci 10 million ak 20 junni, waaye mu nekk 20 nag yoo xam ne nii boole na ko ci indil ko magam ju tedd ji di Serigne Fallou Fall moom Sëñ Sakor Fall, mu koy ñaanal suñ borom bi yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Ndax da ngeen a dajale seeni addiya, te addiya kat saa yi soo ko dajalee jox ko sab sëriñ, lam ca def rek loolu rek ngay gën a bëgg. Moo waral saa yu Cheikh Moustapha wootee ne addiya ji maa ngi koy dajale ngir yóbbu ko ci sama mag ju baax ji Serigne Fallou moom Sëñ Sakor Fall, yéen ñëpp kenn ku ci nekk la mu am mu dajale ko ñu jox ko ko moom Cheikh Moustapha Fall mii. Mu ne nag mu koy leeral sëriñam bii di baayam di léppam, ndax da daan wax ne suma Serigne Fallou ne woon na nga toog biir Touba Linguère gii bu ko génnati, man Cheikh Modou Moustapha Fall dootuma ko génnati. Te loolu rek mooy aw doxinam. Mu wax ne saa yi suñ ko séenee muy dox, nanu xam ne ci ndigalul magam ji rek la nekk. Mu di ko leeral ñëpp nag, di ko leeral waa réew mi ak bitim réew ñëpp, ndax kenn ku ci nekk jël nga saw ñaq jox ko ko ci, muy indil ko ci liggéey bi nga xam ne ni Serigne Touba moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ci njaareem. Kenn ku ne xam na ne ba mu koy woolu 27 fan ci weeru baraxlu, mu woolu ko ba mu ñëw, mu ànd ak sëñ Yaram Mbay ak mag ñu bari. Ba mu demee dane sëñ Yaram Mbay, bu ñu eggee sama sang bu tedd bi lu mu wax na ngeen ko bind, ndax su ma génnee ngeen man ma koo wax. Ba mu egsee Serigne Touba dana ko damay séentu gan, te gan gi kat bu ñëwee day reer waaye du añ, te mën na fi am 29 fan wala 30 fan. Ba mu génnee dem ba egg ci kër ga laaj sëñ Yaram Mbay, mu wax ko ko, dana ko ah doom, sëñ Bamba sama sang bi de koor la may wax, daa wax ne weeru koor yi bu ñëwee naa togg ay ndogu di ko indi fii ci kër gu mag gi. Loolee nag Cheikh Moustapha na ko waajuram woo daan defee, muy sëñ Sakor Fall, di ko def 80 ba 84, bàyyi ko ak ñoom ñii ñu yokk loolu lépp ba kenn ku nekk ku xamoon kër gi xam nam daan doxe, xam nga leen sëñ Abdou Sakor Fall bàyyee woon. Loolee de yokk nañ ko ba mu sëñ Abdou Sakor ñëwoon doon duñ sensé aw toogin. Cheikh Moustapha wax ne addee ji ngeen koy jox, jox ko kenn ku dul magam ji. Mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay ni ngeen ko mel. La yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon am dafa waxoon ne am na de ay minbar yu nekk ci ron aras, minbar yooyee ñu ngi ko liggéeyee leer, ña nekk ca minbar ya seen yére ya noorun leer la, wujuhum seen xar-xaram ya noorun leer la, waaye duñu ay yonent, duñu ay sayid. Saaba yi ne ko faxaalu yaa rasulullahi sifhum lanaa, melalal ñu ñooñ ñooy ñan? Mu ne ñooñu kat ñooy ñiy dimbalante Yàlla tax, waaye ñuy siyaarante Yàlla tax, waaye ñu soppante te Yàlla tax. Ñoom waa kër Sëñ Sakkoor nag dañoo soppante ci seen biir, bëggante ci seen biir, wóolante ci seen biir, àndandoo doon benn, jiital seen mag ju baax ji, ka war a toppee topp ca, ka ca war a topp topp ca. Te sëñ Fallu mi day wax ne lépp lu ma waaye di liggéeyal, di ko liggéeyal sama mag yi, sama rakk yi, na nga dem liggéeyal leen ko bañ egg, ndax man kat dama fee nekk ngir di leen liggéeyal ngeen seen waajuru tedd wi. Cheikh Moustapha kat li ma waxoon gënoon naa jot lii ma wax, waaye dafa waxoon ne loolu nañ koo leeral rek ci magam ju baax ji ak bokki taalibe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi. Ji nga xam ne moo yore liggéey bi muy Serigne Moustapha Diop, Sëñ Ibrahima Diop, nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi, ñu def ko ay groupe groupe, jëfe ndigal bàyyi tere, jëfe ndigalu sëriñ bi te doo leen seen ci lenn lu sëriñ bi di tere. Mu wax ne nag ñoom ñooñu ay jàmbaar lañ, ndax sëñ Ibrahima Diop kat mi ngi ci bopp bi, ànd noog ñi liggéey bi ñoom guddi ak bëccëg, mu doon ñetti groupe yoo xam ne da koo jiite. Nee na ñi nekk fii di Sénégal di ay soppeem ak i xaritam, nee na ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Nee na ak taalibe yi, nee na ak góor ñi ak jigéen ñi. Sëriñ bi nee na kat desul kenn, nee na ñëpp la. Sëñ Moustapha nee na mi ngi ci soññ ñëpp ci groupe jëfe ndigal bi bàyyi tere. Nee na nag na ci ñëpp bokk, nee na ku ci bokkuloon na nga ci bokk. Nee na nag te fas yéene tënk ci ndigal loolu, ndax nee na kat lépp luñ man ci foofu rek lañ koy jaarale. Sëñ Moustapha nee na mi ngi ciy soññ boppam, di ci soññ mbooloo mi yëpp.
Nee na nag di ñaanal njabootu Cheikh Sakor Fall gi, muy jigéen ñi ak góor ñëpp, ndax ñëpp a baax. Te nee na kat lépp lu man moom Cheikh Moustapha, nee na ñoom ñoo tax mu man ko. Nee na dañ koo bëgg lool, yërëm ko. Nee na yemalewuñ ko ak kenn. Nee na ak ñu koo bëgg. Nee na nim leen niñ ko bëggee, yéen sax xamu leen ko. Nee na ump na leen de. Nee na te dafa yàgg nag. Nee na dafa bëgg mbooloo mi na ko ñëpp maase xam. Nañ xam ne ñoom ñii fañ ko teg, Sëñ Fallu mii, Cheikh Modou Mourtada mii, Cheikh Mor Talla Fall, Sëriñ Aliou ak soxna yi, ñoom ñëpp dañoo mel ci moom noo xam ne dafa yéeme. Te nee ñu mel, mel nañ ko ci kenn ku nekk. Nee na ñoom ñëpp kat noonu lañ mel. Nee na taalibe itam ñoom ñëpp noonu lañ mel. Sëriñ bi nee na kon jërë ngeen jëf. Nee na xolam seet na guyu. Nee na li mu bëgg daal, ñun ñëpp ñu àndandoo ak dal, amuk taalibe, di déglu ndigalu sëriñ bi rek. Nee na bañ a def lenn, déglu sëriñ bi rek. Nee na jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na mi ngi sant Yàlla bu baax. Nee na di sant nag Cheikh Abdou Sakor Fall. Sëriñ Fallu nee na ci Sëriñ Abdou Sakor Fall lay tàmbali, ci moom lay yemaat. Nee na di sant nag njabootam gi fi nekk. Nee na tàmbalee ci sëñ Moustapha Fall, sëñ Modou Mourtala Fall mi ngi nii toog, sëñ Mor Talla Fall, sëriñ Aliou Fall ak sëriñ Moustapha mii toog tey. Nee na ak magam yu baax yi toog ci biir. Nee na ñoom ñëpp di njabootu Cheikh Abdou Sakor Fall. Sëriñ Fall nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Nee na moom kat day wax ci turu njabootu sëñ Abdou Sakor Fall gi yëpp, ndax nee na lii sëriñ bi def, seen rakk ji def ko. Nee na kat ñoom njabootu Cheikh Abdou Sakor Fall gi yëpp la ko defal ak taalibe yëpp, ndax nee na kenn ku ne yéene nga koo def liggéeyal sëñ Abdou Sakor. Kenn ku nekk nee na kenn ku ne xam nga fi sa dooley bàyyi toll ak kattanam, amul limite. Nee lépp lu ñëw rek nañ xam ne kat kilifa googee di sëñ Sakor moo ko def. Nee na sëñ Moustapha nag, nee na ñu ngi koy sant ñoom ñëpp. Nee na di ko jottali nag bokki taalibe yëpp. Nee na di ko wax kóllëre yëpp. Nee na di ko wax it mag ñëpp ci taxawaayam ci kër gi ak pasteefam, ndax dafa ñëw, nee na jël magam yëpp nag teg leen ca kaw. Nee na lu ñu wax rek mu def ko. Nee nag luñ koy tere kat duñ ko ca fekk moom. Nee na noonu la mel ci njabootu kër gi yëpp nag. Nee na muy doom yi ñu ngi nii toog jàkkaarloog moom, muy jarbaat yi, muy magi taalibe yi. Nee na taxaw bi mu taxawee ci kër gi, nee na ñoom ñëpp kat xam nañ ko. Nee na seere nañ ko it. Nee na ku fi ñëw tayit, nee na da nga xam ne jëf ju nekk day am seere. Nee na ndax wax li ci baax, nee na booy wax ñëpp xam ne li ngay wax moom lu am la. Te nee na kat moom Sëñ Fall lim leen wax nii, nee na ñëpp teg nañ seen bët. Nee na ci saayir si nii. Nee na baatin bi nag nañu xam ne moo ko raw, ndax la muy jëf ca biir. Nee na li ñuy wax ruxsa, nee na dana jëf addi joo xam ne nii da koy jëf ca biir. Nee na te kenn kat du ko xam. Nee na da koy jëf ci njaboot gi, di ko jëf ci magi taalibe yi, di ko jëf ci ñoom ñii. Nee na te du bëgg kenn ku ko yëg nag. Nee na kon nag, nee na jëfam moom ci kër sëriñ bi, nee na kat sa waajur wu tedd woo Sëñ Sakor Fall rek nga koy seereel. Nee na te nañ xam ne Sëñ Sakor am nag pay, te nag moom kenn du moom. Nee na lu ko waaye defar rek dana la fay.
Nee na danaan wax ne du ma sëriñub gone. Ndax foofa kat martabaam fa mu tolloon sori na lool. Daa di wax ne du ma sëriñub jigéen itam. Nee na lépp lu may jox danaa ko téye. Nee na fa jox jote nag mu jox la ko nag. Nee na sëñ Sakkoor daan wax ne du ma jakk sakk jëfi kenn nag. Nee na kon nag. Nee na sëñ Moustapha lii mu def nii. Nee na jëfi Seex Sakkoor Fall képp la jëf. Nee na kon nag ku def lu baax am lu baax. Nee na Yàlla kat kenn mënu koo nax. Nee na nit ñi ñooy naxe. Waaye lu waay def Yàlla tax ca la la war. Nee na moom moo lay fayal boppam. Nee na kon nag nañ xam ne jëf ji jëf nga ko fu mat a jëf. Nee na def ko ci sa kër waajur, say mag, ngir Sëñ Abdou Sakkoor Fall. Nee na kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm bu baax, Cheikh Moustapha. Nee na suñ borom yàggal sa taxawaay bu baax. Nee na guddal nag saw fan, wéral say cër. Nee na ak képp ku la ko yéene nag. Nee na ak képp ku ànd ak yow. Nee na bokk taalibe bi itam. Nee na yéen ñi ànd ak sëriñ bi. Nee na kat Sëriñ Fall nee na mën naa wax njabootu Sëñ Abdou Sakkoor Fall rek. Nee na na ngeen jàpp ci liggéey bu baax te jàppale ko nag. Comme ni mu leen ko waxee. Nee na lépp lu ngeen ci man def leen ko. Nee na da ngeen ci dëppoo ak ngërëmal Seex Sakkoor Fall. Nee na Seex Sakkoor moom ku am ngërëmam moom. Nee na da nga am texe àdduna ak goog àllaaxira. Nee na te loolu képp nag la ñuy wut. Kon nag na ngeen gën a góorgóorlu bu baax. Nee na te Yàlla nag musal ñu ci seytaane, musal ñu ci pexem seytaane. Akum ndog ak pakk yëpp. Nee na kat sëñ Fallou nee na yéen a ngi ci aw yoon te wàccu leen yoon wi. Nee na yoon na ku koy wàccul da nga àgg fa nga jëm. Nee na Yàlla nañu suñ borom boole ñu àgg fa ñu jëm. Nee na am wërsëg wu bari ak wér ak xéewal gu baree bari ci barki sëñ Abdou Sakkoor Fall. Sëriñ bi nee na Cheikh Moustapha sant na leen bu baax a baax a baax. Nee na ñooñee nga xam ne ñoom la nekkal ci bitim réew, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant. Nee na di leen gërëmit bu baax a baax a baax. Nee na sëriñ bi nee na dem na fa ren. Sëriñ bi nee na Cheikh Moustapha liggéey na fa liggéey boo xam ne nii. Nee na ku fa dem te bokk ci njabootu Cheikh Sakkoor Fall, nee na da nga xam ne Cheikh Moustapha liggéey na fa liggéey bu wér a wér a wér. Ndax nee na liggéey ci taalibe yi, ci mbindeef yi, dara ëpp ko doole. Nee na te ña fa ëpp ñëpp war na leen aw yoon, jàngal leen aw yoon, won leen lan mooy sëñ Abdou Sakkoor Fall, ba ñëpp xam nañ ko. Nee na nag ba ñoom ñëpp mosoo nañ ci yoon woowu. Kon ñooñu waa bitim réew nañ xam ne, nee nañ xam ne sëñ Moustapha naxu leen. Ndax nee na wan na leen yoon wi. Nee na buñ ko xamoon nit yokku na ko. Wan leen kan mooy Cheikh Sakkoor Fall. Ndax nee na sëñ Sakkoor képp mooy maam Cheikh Ibrahima Fall rek. Nee na moom sëñ Fall kat wax ko, moom sëñ Sakkoor moo ko wax. Waaw. Nee na kon nag ku ne ci aw yoonam di ko liggéeyal, na sam xel dal. Nee na loolu rek moo am solo. Sëriñ bi neen kon jërë ngeen jëf. Nee na sëriñ bi, sëñ Moussa, sëriñ bi nee na gis na jëf ji. Nee na bari na lool. Waaye nag nee na ku xam Yàlla xam ëllëg. Nee na xam Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na nga xam ne foofa dara du fa doy. Nee na kon nag lii nga def danga koo xam rek. Nee na sa maam, maam Cheikh Ibrahima Fall moo la ko wan.
Ndax nee na kat maam Cheikh Ibrahima Fall mooy seet ku ko neex. Nee na moo bil la bunt. Wan la loo xam ne wanu ko kenn. Kon nag nee na maam Cheikh Ibrahima Fall da laa wan biiram de. Nee na yow Cheikh Moustapha nga ñeme ko ba noppi ñeme koo jëfe. Nee na kon nag nee na yàlla na la sa waajur wa tedd wa jàppale. Nee na kat moom Serigne Fall nee na mu ne soo sax da wax lépp de. Waaye nee na ñoom liñ man mooy sant la ba noppi ñaanal la. Nee na ak sa mag yëpp nag, ak sa taalibi yëpp, ak njaboot gi yëpp. Ndax nee na lii kat ab royukaay la. Nee na def lu baax moom. Nee na royukaay la ci taalibe yi. Nee na royukaay la ci njabootu Sëñ Sakkoor. Ba ci say sët. Ba ci sët Sëñ Abdou Sakkoor Fall yëpp nag. Nee na nañu xam ne am njàng la ci ñoom. Kon nag liggéey la bu rëy a rëy. Nee na boo xam ne yëmul rek ci jëf ji. Nee na day liggéey lu bare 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 ci kër gi. Kon nag yal na la sa waajuru tedd wa jàppale Sëñ Sakkoor Fall. Sëriñ bi daal nee na sant na bu baax a baax. Nee na ñi bokkal Seex Sakkoor it sant nañ la bu baax a baax a baax. Nee na loolu nga wax ne dañ laa bëgg. Nee na muñ laa ñàkk bañ a bëgg. Ndax nee na mag boo ko joxee cër bi nga ko war a jox, faaw mu bëgg la. Ndax nee na kat yow loo yor jox ko say mag. Te luñ nekk yaa nga ca. Sëriñ bi nee na léeg-léeg sax nga def loo xam ne ñoom duñ ko yëg sax ci biir. Nee na dañuy ñëw rek ne Cheikh Moustapha jaaroon na fi def na nangam. Nee na dem na ba ci jabar soxna Baay Mbay Jóob Lagan sii. Nee na ñu ko saraxal. Nee na sëñ Moustapha mii nag moo ko yónnee. Nee na sëñ Mourtada Fall mii la wax yónni ko mu ne ko sëñ Moustapha jënd na nag wi. Sëriñ bi nee na ak yeneen ak yeneen yu demee noonu, nee na mënut a lim lépp. Nee na xanaan kay di la sant di la ñaanal rek. Jërëjëf, kon ñu tàllal rek. Jërëjëf, kon ñu tàllal. Amiin.
Na ñëpp tàllal seen loxo tey wax amiin. Déglu leen tey wax amiin.
Amiin. Amiin. Amiin. Amiin.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp.
Nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp.
Di leen sant.
Di leen sant.
Ci jëf ju rëy ji.
Ci jëf ju rëy ji.
Ñu jëfal Moustapha Fall.
Ñu jëfal Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall.
Moom Cheikh Abdou Sakkour Fall.
Moom Cheikh Abdou Sakkour Fall.
Moom maam Cheikh Ibrahima Fall Sadiq ba.
Moom maam Cheikh Ibrahima Fall Sadiq ba.
Bés bi nag.
Bés bi nag.
Daa am lu ci xew.
Daa am lu ci xew.
Cheikh Ibra Fall ñëw na ci kër gi tey.
Cheikh Ibra Fall ñëw na ci kër gi tey.
Ku fanaan ci kër gi mbaa nga dugg fi.
Ku fanaan ci kër gi mbaa nga dugg fi.
Sa yaram araam na sawara.
Sa yaram araam na safara.
Boo fi indee tawat.
Boo fi indee tawat.
Di nga wér.
Di nga wér.
Boo fi indee ñàkk.
Boo fi indee ñàkk.
Di nga am.
Di nga am.
Li tax ma wax ko nag.
Li tax ma wax ko nag.
Teguma ko ci daanu kotug murit.
Teguma ko ci daanu kotug murit.
Daf maa leer naññ.
Daf maa leer naññ.
Ndax moom mii bi muy tuut tànk sunuy
Ndax moom mii bi muy tuut tànk ci suñu nopp.
May nekk fii di liggéeyal baayam.
May nekk fii di liggéeyal baayam.
Ci la ma xamaloon ni.
Ci la ma xamaloon ni.
Moustapha Fall.
Moustapha Fall.
La nga bëgg.
La nga bëgg.
Bu ko sa doom munut.
Bu ko sa doom munul.
Moustapha dina ko def.
Moustapha dina ko def.
Te mi ngi may defal loo xam ne.
Te mi ngi may xam defal loo xam ne.
Am na ñoo xam ne.
Am na ñoo xam ni.
Maa leen jur.
Maa leen jur.
Te defuñ ko.
Te defuñ ko.
Mënuñu ko.
Mënuñu ko.
Mbaa buñ ko mënee defuñ ko.
Mbaa buñ ko mënee defuñu ko.
Moustapha, sa bàyyee nu boole.
Moustapha, sa bàyyee nu boole.
Man su ma bëggoon a dem Makka.
Man su ma bëggoon dem Makka.
Kenn du ma yóbbu ku dul yow.
Kenn du ma yóbbu ku dul yow.
Man maa fa narta dem.
Maa fa narta dem.
Ndax jumaa yi Sëñ Tuubaa ji.
Ndax jumaa yi Sëñ Tuubaa ji.
Du ma ko fi romb.
Du ma ko fi romb.
Di dem Makka.
Di dem Makka.
Naari di ma bëmax.
Naari di ma bëmax.
Te la amoon fa gétti Ndar.
Te la amoon fa gétti Ndar.
Te am si ndooni.
Am si ndooni.
Sëñ Touba yët na ko waa Touba.
Sëñ Touba yebal na ko waa Touba.
Gédéeg ci ndoodi.
Gédéeg ci ndoodi.
Ba Mbàkkee ngi mel ni Ndar.
Ba Mbàkkee ngi mel ni Ndar.
Jabaa ngi juuti.
Jabaa ngi juuti.
Kon nag bu leen di fab.
Bu leen di fab.
Xéewal yi Bamba indi.
Xéewal yi Bamba indi.
Yemale ko seen kër.
Yemale ko seen kër.
Fàtte Touba ak Ndindi.
Fàtte Touba ak Ndindi.
Man nag Ndindi falaa seexe.
Ndindi falaa seexe.
Sëñ Fallu fa la ma dindile.
Sëñ Fallu fa la ma bindile.
Njàqarel àdduna.
Njàqaleeg àdduna.
Ak lu àllaaxira.
Ak alaaxira.
Kon bu ma demee.
Bu ma demee.
Ba am doom.
Ba am doom.
Muy sama doom.
Muy sama doom.
Di sama rak.
Di sama rak.
Baayam sedde ma ko.
Baayam sedde ma ko.
Te booba gisuma.
Te booba gisuma.
Mu gis ma.
Mu gis ma.
Bëgg ma.
Bëgg ma.
Di ma teral.
Di ma teral.
Man la ma sëñ Abdou Sakkoor digoon yëpp jox na
La ma sëñ Abdou Sakkoor gaynde ngolor digoon yëpp Cheikh Moustapha def na ko.
Moom nag yéen ñi ànd ak moom di ko liggéeyal.
Yéen ñii ànd ak Cheikh Moustapha di ko liggéeyal.
Na ngeen sant Yàlla.
Na ngeen sant Yàlla.
Te xam ni.
Te xam ni.
Moom ndabam.
Moom ndabam.
Càcc du ci dem.
Càcc du ci dem.
Ku ko joxub tànk.
Ku ko joxub tànk.
Dina la jox junni.
Dina la jox junni.
Ku ko jox junni.
Ku ko jox junni.
Mu jox la million.
Mu jox la million.
Ku ko jox million.
Ku jox la ko million.
Mu jox lay milliard.
Mu jox lay milliard.
Loolu am na darajaam.
Loolu am na darajaam.
Te feeñul.
Te feeñul.
Bi mu feeñee nag.
Bi mu feeñee nag.
La ma ca xam.
La ma ca xam.
Du ma ko wax ci rajo.
Du ma ko wax ci rajo.
Waaye xam naa ni daal.
Xam naa ni daal.
Jàpp naa ko.
Jàpp naa ko.
Te ku ko jàpp.
Ku ko jàpp.
Di nga am.
Di nga am.
Ndimbalul àdduna.
Ndimbalul àdduna.
Ak lu àllaaxira.
Ak àllaaxira.
Kër gii nag tey.
Kër gii nag tey.
Ku fi dugg.
Ku fi dugg.
Sa yaram araam na safara.
Sa yaram na araam na safara. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ci kër gi.
Cheikh Rafal ñëw na fi.
Cheikh Rafal ñëw na ci kër gi.
Te dootu ko génn.
Te dootu ko génn.
Ma bëgg nag.
Ma bëgg nag.
Seere si Fallu Fall seere.
Seere ci Cheikh Mouhamadou Fadil seere.
Ci jëwriñu maam Cheikh Rafal.
Ci jëwriñu maam Cheikh Rafal.
Di jëwriñu Cheikh Abdou Sakkoor.
Di jëwriñu Cheikh Abdou Sakkoor.
Ñëpp di ko dégg.
Ñëpp di ko dégg.
Xol yëpp ko nangu.
Xol yëpp ko nangu.
Magam ya toog fee.
Magam ya toog fee.
Te di ay jigéen.
Te di ay jigéen.
Seereel nañ ma ko.
Seereel nañ ma ko.
Nañu Cheikh Moustapha.
Neen Cheikh Moustapha.
Ñun jooyuñ doom.
Ñun jooyuñ doom.
Moo nuy dundal.
Moo nuy dundal.
Di nu wodd.
Di nu wodd.
Di nu faj.
Di nu faj.
Ku faatu moo lay ñaan.
Ku faatu moo lay ñaanal.
Kon nag Fall.
Kon nag Fall.
Yal na la Yàlla fal cat.
Yàlla na Yàlla fal cat népp.
Cat daal la ñuy ñaan.
Cat daal la ñuy ñaan.
Mu teggi la cat nag.
Cat nag.
Du dugg ab nay.
Du dugg ab nay de.
Sëñ Touba.
Sëriñ Touba.
Bi mu nekkee Njaaréem.
Bi mu nekkee Njaaréem.
Diggante nit ku ñuul.
Diggante nit ku ñuul.
Ak ku weex.
Ak ku weex.
Ñëpp la daa dimbali.
Ñëpp la daa dimbali.
Xam nga moom.
Xam nga moom.
Dem na ba Musaa Ka ni ko.
Dem na ba Musaa Ka ni ko.
Nee na wurus.
Wurus.
Mbaate ab xaalis.
Mbaate ab xaalis.
Bëy ak nag.
Bëy ak nag.
Xar ak gileem.
Xar ak gileem.
Da daa buub.
Da daa buub.
Di jox ñay laaj.
Di jox ñay laaj.
Du koy néega deeka lem.
Du koy néega deeka lem.
Moustapha nag.
Moustapha nag.
Loolu lay def.
Loolu lay def.
Wutalu ko wolof.
Wutalu ko wolof.
Wutalu ko murit.
Wutalu ko murit.
Wutalu ko tiijaan.
Wutalu ko tiijaan.
Ku ñëw fii sa njàqare.
Ku ñëw fii sa njàqare.
Booy dugg ci këram gi.
Booy dugg ci këram Sa njàqare faj.
Sa njàqare jeex.
Gis
Maa ngi siyaare mbokki taalibe yëpp, di siyaare sëriñ bi, sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Sakkoor Fall, di caat mi nga xam ne semmal na mboolem caat yi, di nit koo xam ne taxawaayam fii ci réew mi sax ump nañu, waaye taxawaayam ci bitim réew defe naa ne kenn ku ne xam na ko. Léeg-léeg ma woo sama benn taalibe waajur, mu ne ma maa ngi nii jóge ci ay cantam. Kon fa tabarakalaa moom ab taxawaayam ñi ngi koy rafetlu bu baax. Li ñu koy ñaanal daal mooy am ndog bañ koo fànq. Yàlla na àggale barke Xaadimu Rasuul te ñu ñëpp ñu ànd koog moom. Moom daal lees mën a wax ci moom daal xam naa ne bari na lool, waaye nag mbiram dafa yaatu ba kenn mënu koo jeexal. Kon dañuy sant tey bëgg tey ñaan suñu borom guddal aw fanam dolli ak wéram, barkeelu bu yëngatoom.
Ñu ngi lay siyaare bu baax. Tey dañoo bég lool ba mënumaa wax lu bëri, kon dañuy jox sëriñ bi mu soññaat mbokki taalibe yi. Fall Ndiaga, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sun yaakaar te ëllëg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, noonu lañu di sant, noonu lañu sante Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général des mourides, suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gépp, ñoom it Yàlla na Yàlla bàyyi leen fi te wéral leen ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikh Sakkoor. Di nuyu ak di ziar tamit Sëriñ Amdi Fall mi xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér, ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di ñaanal Sëriñ Fall Fall mi xalifa Sëriñ Sakkoor ak njabootu Sëriñ Sakkoor gépp, bàyyiwuma kenn daal, góor jigéen mag ndaw ak taalibe yëpp. Su ma nee njaboot gi moom xam ne ñëpp a ngi ci biir, góor a ngi ci, jigéen ci, mag ci, ndaw a ngi, ñëpp ci bokk. Képp kuy taalibe rek te jaayante wala nga di ab jullit wala nga mbindeefu Yàlla rek, jot leen suñu kàddu yooyu ak kàddu siyaar yooyu ak kàddu jégglu yooyu. Di ñaan Yàlla na Yàlla gën a dimbali, Yàlla na Yàlla gën a taxaw te kàttan ñu dooleel ñu ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikh Sakkoor. Ndax liggéey bi dafa doon liggéey boo xam ne taalibe yi dañ cee taxaw taxawaay boo xam ne ñun Yàlla rek moo am seen fay, Yàlla mi am fay nag, Yàlla ma leen Yàlla fayal, Yàlla Yàlla doole leen, gën leen nag kàttanal, defal leen xéwal yoo xam ne fooguñu ko woon seen bopp, ndax suñu borom am na ko, mën na ko. Kon Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Cheikh Abdou Sakor Fall. Ñu nuyu baax di siyaare bu baax tamit di nga xam ne taalibe képp koo xam si jël nga sa alal def ko ci bis bi muy addi yi, ndax kenn ku ci ne, ndax dama leen ne liggéey bi dafa doon loo xam ne comme ni ñu liggéeyee Touba ci kanam la, dañ ne Touba ci kanam di laaj lees man di ko def fu ñu xam. Ñun nag dañuy laaj lu kenn mënul di ko def fu leer naññi. Loolu mooy liggéey bi. Ñu ànd ci ak taalibe yëpp nag, rawatina waa daayira Jazbul Murid. Rawatina Jazbul Murid nag bu waxee mooy képp ku aju ci man rek yaa ngi ci biir, muy sama soppe xarit ñëpp rek yaa ngi ci biir, taalibe yëpp ngi ci biir, muy góor jigéen. Groupe yi nga xam te moom lañ sos tamit muy groupe ndigal ci sëriñ bi jëfe, benn bi noonu tudd, ñaar sax lañ yoo xam ne ndigal ci sëriñ bi jëfe noonu lañ tudd. Waaw, yeneen ñaar yi des tam ñu ngi tudd jëfe ndigal bàyyi tere. Groupe yooyu tam noonu lañ tudd, jëfe ndigal bàyyi tere. Yooyu tamit muy groupe yoo xam ne ñi ci nekk yëpp ay murid saadix lañ, ay jaayante, ndax kenn du ci wax benn kàddu bu dul jëf. Jëf rek mooy liggéey bi. Maa ngi yónnee nag message bi bépp soppe wala bépp taalib boo xam ne si ne am nga yéene jëf wala nga am yéene bokk ci liggéey bi rek, maa ngi lay digal nga bokk ci groupe boobu, ndax tawfeex bi ci la nekk te dafa bokk ci li nga xam ne day jàpp na liggéey bi. Kon képp koo xam si bokk nga ci rek, na nga xam ne yow bokk nga ci li neex sëñ bi, bokk nga ci ñi nga xam ne si ne li sëñ bi bëgg ñu koy jëf ak ñu koy jëfee, yow ci nga bokk. Te ñu ngi santam képp ku ci bokk tamit, waxuñu la nga nekk ci tamit di tekkaaral rek, li ñu bëgg mooy jëf. Jëf ji daal mooy li nga xam ne si ne ku mën a doon rek, sëñ baa ngi lay yónnee message boobu, nga bàyyi ci xel, xam ne sëñ bi moom jëf rek la bëgg. Képp ku mu àndal kon, muy góor, jigéen, mag, ndaw, na xam ne jëf daal mooy ñun, mooy suñ kaaraange tey, mooy suñ kaaraange ëllëg. Kon ñu ngi leen ci siyaare baax te di leen ci ndokkeel, te xam ne taalibe yi ñu ci ëpp, wax di Yàlla, mën naan sax ñëpp ku ci nekk jëf nga ci, jëf nga jëfaat. Kon Yàlla mi nga xam moo am fay di fay, Yàlla ma leen Yàlla fayal ci kàttanu Yàlla yonent bi, ci daraja Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, barke Maam Seex Rafal, barke Cheikh Abdou Sakor. Ndax addi yi moom ñëpp ci def si na, muy Sénégal ak Europe, fu ma doon, France, Italie, Belgique, Hollande, Suisse, Amérique, fépp, Afrique, Maroc, Mali, Côte d'Ivoire ba Mauritanie, dëkk yëpp rek, ba Gambie, amul fenn fu des, rawatina biir Sénégal gi. Kon maa ngi sant taalibe yëpp, bàyyiwuma kenn. Moom daal Yàlla na Yàlla fay leen. Li ma leen wax nag saa su ne mooy sëñ bi nag moom mënut a ku mën a doon te Yàlla boole laag suñu jëmm yi, la ma la ciy digal mooy na nga xam ne ñun moom lu mën doon jëf daal mooy li nga xam ne moom la ñu am, amuñu leen, jëf rek, suñ lépp jëf la. Ci jëf lañu tàmbalee, ci jëf la ñuy jeexale. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp, waaye ñu ngi soññ ñëpp rek, ñëpp gën koo xam ñoom te ñëpp gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Kon maa ngi sant bu baax nag, di sant waa télévision yi nga xam ne dañu fi ñëw tamit, te at mu jot Yàlla dogal ñëw fi, ànd ak sëñ Xaadim Madina mi nga xam si tamit di bokk ci jàmbaar yi ci njabootu sëñ bi. Maanaam ñu ngi leen sant yëpp, di leen xamal daal liggéey bi ñoo ko bokk, te ni ngeen koy taxaw ak ni ngeen ko yaatal tamit, Yàlla suñu borom gën a yaatal seen i mbir. Te xam naa ne lépp lu mu gën a yaatu rek, yéen tam seen mbir noonu lay gën a yaatoo, ndax liggéey bi moom tàmbalee ko, ndax nee naa leen addi yi fii ak tàmbalee ko joxe ay milliards rek, na ngeen xam ne fii ak gisagoon ñu ne sëñ bi yëkkati na milliards yóbbu ko di ko joxe rek, xam nañ ne defagoon dara, neel tàmbalee ko rek, ñooñu ña ngay bëgg waaye tàmbalee ko. Kon ñu ngi sant ñëpp rek, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, rawatina réewum Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax jàmm mooy lépp. Ndax sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi ñu ko laajee lu gën jàmm, dina xawma ko fii ci àdduna, xawma ko alaaxira gën jëm. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm fii àdduna ak alaaxira, te Yàlla bàyyi fii ñëpp, Yàlla musal ñëpp. Waaw, kenn ku ne daal la nga gën a bëgg, Yàlla na ci suñu borom jàppale nga am ko na nga ko bëggee ci barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, barkeb Cheikh Abdou Sakor Fall.
Jërëjëf Fall Yaram. Kon ñi ngi soññaat mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, képp koo xamante ni aju nga ci Cheikh Moustapha, daayira boobu muy wax muy daayira Jazbul Murid ak jëf rek wóor, nga fexe cee tab bi. Kon ñi ngi ñaan sëriñ bi Yàlla na sunu borom guddal saw fan, nga yàgg fi te liggéey, te liggéey bii ngi liggéeyal sama am ci biir réew mi ak bitim réew, te nu àggale lépp. Te ku ne xam ne ni suba ak jàmm ñi ngi dëgmal ay élection. Mbokki taalibe yi fas yéene jóge fu nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñëw fii ci Sénégal muy tànn njiitum réew. Lépp rek réew mi yëpp rek ñooy sàkku nga ñaanal réew mi mu àgg si jàmm, jeex si jàmm ci barke Sëñ Tuubaa, dooley Maam Cheikh.
Waaw Maam Xaadim, loolu tamit liggéey bu am solo la, ndax réew mi ak bitim réew, maanaam Sénégal day réew moom réewum jàmm la, Sénégal day réewum teraanga, réew la moo xam ne maanaam boo dul génn sax doo xam Sénégal nit ñi baax gën baax ak réew mi Yàlla li suñ borom defal ci réewum Sénégal def ko ci menn réew.
Réew yëpp Sénégal moo ci dàq, moo ci ëpp jàmm, moo ci ëpp ay xéwal. Waaye nag loolu lépp bu ñu ko waxee tamit mu ngi sukkandiku ci ki nga xam ne fa sa pas-pas toll ak na ngay doxee ci réew mi. Ndax réew mi dafa am lu mu laaj, ndax dafa am loo xam ne ku bëgg teraangi àdduna da ngay nangoo liggéey. Xam nga ndax liggéey bari na réew yoo xam ne fañ àgg tey liggéey moo leen fa yóbbu. Kon réew mi maanaam élection yi nga xam moo jub si, ñu ñaan suñu borom daal yàlla na ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te képp koo xam ne sa wërsëg ngi rek, yàlla na ko yàlla jox. Waaw, ak ku mën a doon rek, waaw, ku mën a doon daal, te yàlla na tombeek na koo xam ne day yërëm nit ñi, am ak jàmm nit ñi rek, ku mën a doon rek yàlla na yàlla defal jàmm. Ñun daal loolu lañ ci ñaan ci réew mi. Waaw, yàlla na doon daal koo xam ne si daal ñu tombee ku gën daal, koo xam ne si nii rek bu ko jëlee dana góorgóorlu, wormaal ñëpp, yëg ñëpp, jàpp ñëpp rek. Ndax Sénégal réewum jàmm la, du réewum parparloo, du réewum xaajaloo. Waaw, ñëpp a ko bokk. Kon yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci àdduna bépp.
Jërëjëf Fall Yaram, ndigal li nga xamante ni Serigne Touba moo ko joxoon samaam maam Cheikh Ibrahima Fall 1916 ca Njaareem, te ku ne xam na ni ku yokkul yaa wàññi, te ku ñëw fii ci Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ni mooy xalifa général des mourides, ngoon gu ne kër Sëriñ Amdi Modou Mbenda ba ci kër Sëriñ Abdou Sakkoor, ba ci kër Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, ba ci kër Sëriñ Abdou Fall Rokhaya, kër Sëriñ Mor Talla, ba ci kër Sëriñ Bassirou Awa Jaxate, ba ci Kawsara kër Sëriñ maam Cheikh Sërif Assane Fall, buntu kër yëpp ak mboolem cheikh yi àndoon ak samaam, ku ñëw résidence ba di nga fa Xaadim Rasul, di nga fa dajeeg mboolem buntu kër yëpp rek. Ndigal lii Serigne Touba joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall 1916 foofu ca Njaareem, ren jii ku ne xam na ni njabootu Cheikh Fall gépp rek yokku nañ liggéey bi ci liggéey bu ndogu yi.
Nga xam ne loolu maanaam dañ ciy sant yàlla bu baax, ndax ndigal lu jógee Serigne Touba dikk ci maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu sant rek moo ci war. Ndax Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ne sëñ Bamba lépp lu mu bëgg rek mën naa nekk, nañ yàlla nañ bokk nag ca bëggam googee ñu koy amal, yàlla nañ ci bokk, yàlla nañ bokk ca ñooñee. Waaye sëñ Bamba moom ak bëggam mën naa nekk, lépp lu mu bëgg rek ba jox ci ndigal rek loolu mën naa ne. Maam Cheikh nag mbiram ku ne xam na ne képp ku bëgg am ci moom dara da ngay góorgóorlu jaayante. Jaayante nag dafa yombul, ndax alal dafa sax ci xol. Mamadou Manga dafa ma ko daan wax lu bari bari ndeysaan, su ma saan ñëw mu ne ma jox ma, ma ne ko ma def nii di xaw, mu ne ma jox ma rek, xam naa ne ci fii la ne, ci xol bi la ne, waaye jox ma ko di nga ko bari le dina ñëw ci kanam. Xam nga loolu sant yàlla la, ndax xam naa ne yow mii boo xoolee mu ne ma yow xam naa ne ku tobe nga ndeysaan, xam nga loolu sant yàlla la. Waaye joxe daal mooy lépp, te yoon yi moom day yoon woo xam ne ku ci bëgg a jariñu da ngay nangoo joxe. Waaw, kon yàlla ñu suñu borom jox xéwal yu bari yoo xam ne dañ ko mën taabal ci yoon. Waaw, yoon la woo xam ne daal du yoonu wax, waaw, yoonu jëf la. Ndax maam Cheikh Fall dafa ñëw neen damaa ñëw ci lislaam bi, maa ngi Sëñ Bamba ngir génne si naafiqi lislaam. Ñu ne ko Fall noo leen génne? Mu ne naafiq dana julli, dana woor, dana dem Màkka, waaye naafiq du jébbalu, du joxe alalam ci yoon yàlla te yàlla tax. Kon neen loolu moo leen indi ci lislaam bi mook Sëñ Bamba. Kon day yoon woo xam ne képp ku ci bëgg a jaayante jariñu da ngay jaayante joxe sa bopp, jébbalu sëñ bi, waaw, wala nga sopp ko, wala nga di ko liggéeyal. Yooyu koo def rek di nga am, di nga mën a jariñu sëñ bi.
Kon yoon wi yoonu jëf la, te ku ne xam na ni maam Mor Ndiaye di mbokk maam Cheikh Ibrahima Fall mu ko jege, maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ko Mor Ndiaye fii de ñaq moo fiy jariñe, te sa maam nee na jàng baax na, loo gis xam ko, waaye liggéeyal sëñ Bamba loo bëgg am ko, daan ni joxe moo gën julli, liggéey moo gën jàng, maandoo gën koor. Kon bu ko defee sëriñ bi sonn na lool, dañuy yëkkati jotaay bi. Mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, lii la leen indiloon fii ci kër sëriñ Moustapha Fall ibnu sëriñ Abdou Sakkoor, addi ji nga xamante ni jébbal na ko magam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Fadali. Jullit yëpp ñooy bëggee Cheikh Moustapha. Boo tuddee Cheikh Moustapha rek murit yëpp ñooy yëg ni tudd nga jàmbaar. Yan kàddu ngay soññaat ci say taalibe ak say soppe ñu yor ko yëkkati jotaay?
Waaw, xam naa soññee bi daal li ci gën a fës mooy nañ gën a laxasaayu takku rek, ndax ñun ndigal lu daanu rek balaa daanu sax ñun jëlaat nañ yeneen ndigal fii ne yoraat nañ yeneen ndigal yoo xam ne ñu koy waajalaat, yoo xam ne ndax ku ne xam ne tabaski gaa ngi di jub si incha allah, ndax bu ñu jógee ci koor gi, korte gi tabaski moo ñëw, te buñ tabaskee incha allah bi màggal ngay daal di jëwalaat. Kon ñun amuñu wenn waxtu boo xam daal maanaam am nañ nooflaay, ñun daal saa su ne rek ñu ngi ci ndigal, ndigal yu ne balaa ndigal a daanu rek ñu ngi songaat leneen ndigal, duñ xaar ndigal yi daanu ñu soog a jëlaat beneen ndigal, ci biir ndigal yi ci lañ yanwaat yeneen ndigal. Kon maa ngi soññ sama bopp di soññ taalib yëpp rek ñu laxasu rek te xam ne maanaam lii rek moo fi maye dara. Waaw, te xam ne li ma leen wax saa su ne rek maanaam murid bi nga xam ne dafa nangu ndigal di jëfe ndigal, ñeme addiyee di ko jëfe, kooku soo ko xoolee di nga gis moom leer goo xam ne di nga xam ne kii maanaam bokkut ak ki nga xam ne day doy dal ndigal. Waaw, te man ndigal daal mooy lépp, man daal képp ku may àndal na nga xam ne sama laamisoo sama maslaa mooy ñu ànd ci di jëf rek, man daal loolu mooy sama lépp, lu man doon lu ne loolu bokkut ak sama yitte. Man daal Loolu mooy sama yitte. Waaw, ku Yàlla dimbali ma daal ba sama bëgg daal mooy liggéey sëñ bi rek, jàng alxuraan, jàng xasida, di liggéey sëñ bi rek, di joxe addiya ak di dimbali jaamu Yàlla yi nga xam ci ne suñu borom dala dañoo boole ñoom, te ku ci nekk rek di dikk fii ngir am yitte ju la tax a jóg. Ñooñu maa ngi ñaan suñu borom daal képp koo xam Yàlla dajal na ma yow rek, Yàlla bu sa yaakaar tas ci man. Taalib bi nga xam ne tam Yàlla damaa boole ñoom tamit ñu jël seen alal, muy góor ñi muy jigéen ñi, di ko joxee ci yoon Yàlla te Yàlla tax, ñooñu tam Yàlla Yàlla fay leen. Ñooñu daal ñaa leen ngërëm lu ma am ci Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall tey ak ëllëg Yàlla nañ ko bokk. Ñi nga xam si lu ma nekk ñu sumbali ma ko, jàppale ma ci ba loola taxaw, ba ndam lu ma am ñoom ñoo tax, muy taalib yi ak soppe yi ak xarit yi am di jàmm yi, ñooñu daal maa ngi ñaan suñu borom ñoom it Yàlla na Yàlla fay leen ci barkeb Cheikh Abdou Sakor Fall. Sama xol seet na ci ñoom bu baax a baax a baax. Ñooñu daal Yàlla mi mën a fay rek moo leen mën a fayal. La Maam Cheikh Fall waxoon suñu Mor Njaay tomba del mu fekk ko ca tool yi muy bay, mu damm ab goppam ne ko yow araam na nga dee ma liggéeyal, ndax deret ji daw sa yaram mooy daw sama yaram yi, da maa liggéeyal ba suñu deret jaxasoo. Kon ko loolu daal man moo tax sama diggante ak taalibe yi. Kon ñoom daal dañ xam ne yëg naa ci ñoom yëg-yëg boo xam ne bëgg naa leen bëgg goo xam ne si amul limite. Kon maa ngi soññi taalibe yëpp nañ gën a góorgóorlu lu baax, tegu ci aw yoon, fonk seen waajur yi, fonk seen i mag ak seen rak, am ak ñoom jàmm, fonk sëñ bi, ndax sëñ bi nag mooy lépp. Ndax taalibe yi boo gisee ñu bëgg sëñ bi, bëggewuñ ko leen lu sëñ Touba daf ñoo dimbali. Te sëñ Touba bu ñu waxee sëñ Touba wax nañ maam Cheikh Ibrahima Fall, wax nañ jullit yëpp, wax nañ njabootu sëñ Touba yëpp, wax nañ seex sëñ Touba yëpp, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu. Ndax sëñ Touba li ko Yàlla defal dafay tawfeex boo xam ne, ndax Sénégal nee naa leen suuf si ni mu barkeele, doomu kilifa yi fi nekk nga xam ne si digloo tamit sëñ bi lam lay digal, waaye boo ko digloo da nga am tawfeex boo xam ne da nga leen gën a yërëm, da nga leen gën a dimbali, te Yàlla dalay jox xéwal yoo xam ne di nga leen gën a dimbali, te tam dalay jox xéwal goo xam tamit boo bëggee joxewaat sëñ bi addiya, addiya yooyu tam dalay yomb. Kon loolu bokk na ci li nga xam ci ne lumière bi nga xam ne leer gi nga xam ne tawfeex bi nga xam ne murid bu ne war na koy bàyyi xel. Waaw, xam ne loo gën a bëgg sëñ bi rek da nga koy gën a bëggee suñ borom, ndax du jaagi nag sëñ Tuubaa dañ ne sëñ Tuubaa ku ne xam ne du Yàlla. Yàlla defal ñu tawfeex bu yaatu ci barkeb Cheikh Sakor.
Jërëjëf Fall Ndiaga, kon dañuy tàllal loxo yi ñu yëkkati jotaay bi. Mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, lii la leen jëlale woon fii ci Touba pencum Paleen le 23 mars, addi ji nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Serigne Abdou Sakour soru Mame Mbène Ndiaye, bu dee ree ma ngay joxe, waaye bu dee muñ ñëwal jege, bu ngeen toogee te kenn laajul mu bel ndellu fa Touba Linguère, ka gën ndey ka gën bàyyi gën rakk ak doom, bilaay Moustapha dooma soru Mame Mbène Ndiaye, Baye Amdi Fall may doom yi soxna Mbène Ndiaye, waaye Yàlla na gudd fan terew fi njare njare Ndiaye. Cheikh Abdou Sakour moo ne woon Moustapha lay caatloo, waaye dina gudd fan, dina fi yàgg te dina liggéey liggéey bi muy liggéeyal maam ci biir réew mi ak bitim réew. Yàlla na àggale lépp ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Allahumma salli wa sallim wa barik. Jërë ngeen jëf, ñu ngi gërëm.